Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dugg ci biir dem jëndi paaka, ñëw jam. Xam nga légitime défense mu ne d'accord, parce que da nga doon xeex, nit nar la rey, nga protéger sa bopp, rey ko. Mais dem jëndi ji paaka, jamoo ci tànk, jamoo ci loxo, pat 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 pat, mu dee, jël suula ci ko, nga def 2 ans jéenaat. C'est vrai que di ko romb di ko ci noonu sax la beneen crime mën na cee am, parce que moom police mën na ko bàyyi mu jël, mais est-ce que am na koo xamante ne ci kër gi mën na mu ñaale loolu? Est-ce que du ko booy bi après jam ko, beneen crime am? Maa ngi ñaan ñi fi nekk, nguur gu bees kii nii, gis nañ taxawaay bi, gis nañ ni ngeen jëlee affaire yi en main. Waxuñu nag ngeen forcément peine de mort am, mais nañ jóg ci yii nii quoi. Buñ la mënta def peine de mort, ñu tëj la ba bu jëmati à vie, bu jëmati.
Mercredi 21 août 2024, li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal bokk na ci nag tiis bi nga xamante ni moom la askanu Sénégal daal di fanaanoo ni ki démb, mu di faatu ko Abdou Aziz Ba, ñu gën ko xamee ci Aziz Dabala, mu nekkoon kon artiste fii ci Sénégal. Appartement bu situé foofee ci Technopole la ñu ko fekk daal, ñu daal di jël bakkanam. Kon moom ak ki nga xamante ni moo di ko mu dëkkalool, dem nañ ba ci jëbal ni ab jarbaatam la, kon ñu jege woon loolu moom Abdou Aziz Ba. Daanaka nag la ñu daal di wax ni noonu la scène bi déroulé, mooy dañoo fekk kenn ci ñoom, ñu daal di koy faat, laxas ko ci drap, teg ko ci salle bi. Ki ci des ca salle de bain ba lañ ko daal di fekk, moom itamit ñu daal di jël bakkanam. Kon faatu bu am mystère waral nag enquête bi ñu ngi ko ci rek daal di ubbi. Lu ci munti am tamit, ba ñu ñëwee fekk kon buntu ya daanaka dafa tëju, mu di bu porte principale bi, waaye tam benn ci néeg yi tamit tëju. Ñu fekk kon li nga xamee ni moom moo di clé ya di lang. Loolu nag la ñu jotoo amagum laata ñuy daal di wéyal li nga xamante ni moom moo di enquête bi ci kon meurtre boobu am. Ñu daal di wax nag libération bu Bah Diakhaté, nekk kon activiste, bokkee itam ci ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen ndax ay kàddu yi teggiwul yu ñu tegoon kon ci njiitu réew mi ak ministre am. Loolu ginnaaw bi nga xamante ni itam tegoon nañu loxo imam Cheikh Tidiane Ndaw, moom itam daal di nay jot libération. Ñoom ñaar ñëpp, bu ñu sukkandikoo ci seen avocat Alioune Badara Fall, ñoom nag dik ñoo leen arrêté woon pour offense au chef de l'État. Seneweb daal dina itam am lu mu xam bu baax ci plainte bi nga xamante ni moom la ONAS daal di jël def ko contre kii di docteur Cheikh Dieng. Ñoom nee nañ lañ koy toppee moom moo di dafa nekk di teg kon discrédit ci deru ONAS, waaye tamit génnee ay faux documents, distribuer ko ñi nga xamante ni ñoo di journalistes yi, waaye tamit fësal ko. Tax nag ginnaaw démb ba ñu daal di defee kon conférence de presse ngir teggi waxam, ñoom i tamit ñu daal di dikk ci situation bu ni mel nga xamante ni nag pétition jubee na ci ñi fare ak docteur Cheikh Dieng ngir ñu ubbi ab commission enquête parlementaire ngir mbir yi leer. Loolu député bi Moussa Diakhaté nee na dañu ta daal di jublu. Sidi Diop moom kon daan dinañ ko àtte ni ki kon fële ca tribunal bu grande instance bu Dakar lundi, ginnaaw bu ñu koy toppee ci ñàkk yor papier ak li nga xamante ni moom moo di permis. Ginnaaw bu mu daal bu ñu koy dégloo, moom nag nee na amul woon permis national, international la amoon. Ba ñu ko laajee, nee na Gambie la ko jógee. Loolu nag jëlee dalul xelu enquêteurs yi, tax nag daanaka gën nañ koo poussé. Te yooyu kàddu, nee nañ Sidi Diop amul benn yoon preuve yoo xamante ni moo koy gën a mën a daal di dëggal ci infraction bi mu rek daal di am. Touba moom daanaka lépp a ngi yemb. Bu ñu sukkandikoo kon ci jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi, 96% ci la ñu digee woon ak sëñ bi daanaka def nañ ko. Fileeg màggal nee nañ 100% dinañ ko daj. Li kon moo gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal. Suba ñu dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.